Aaya ji tefu ci laqad jitumuna furaada. Yàlla ko xam fulla la ci futteeku lañ juddu ñun ñëpp futteeku. Raflewu ci halal, ci doom, ci soxna, ci yére. Bu ñuy wuyu ji Yàlla tamit dañuy futteeku ci halal, ci njaboot, ci yére, ci lépp. Te Yàlla tamit buñ koy wuyu ji par kenn lay recevoir. Wa kulluhum aati yawmal qiyaamati fardan. Nit ku nekk xaat nga juddoo xaale. Médecin bi la dugaloon néegu góor sax xamatul loola fam ne. Waaye booy dekki ëllëg da ngay dekki nekk xaat. Kenn du dekki xale maanaam kanam guñ defar, déedéet, ñëpp xaat la ñu doon. Kii suuf di njëkk a xotteeku mu génn mooy yonantu bi, sol yére yu rafet, ñi taxawal ko tabaarakallaahu buraax mu yëg ca jëm ca péncam Yàlla ma. Su ko defee Abubakar ak Seydina Omar génn, yonantu yëpp tamit dekki. Waaye ñu duhut ñoom nag bu ñu dekkee duñ sol tubay, góor ñaak jigéen ñi sol tubay, duñ sol tubay, duñ sol dàll, raflewu. Sayyidatuna Aysa ba ko yonantu wax mu ne ah yonantu bi, góor ak jigéen kenn solul tubay jaxasoo ci mennam pénc, loolu yéeme na di. Mu ne ko mbir mi gën naa rëy nu rëy ni nga ko foogee de. Wallaay foofa danañ jàq ba kenn du tal sa awraay morom, sa awraay bopp, waxuma la sa awraay morom. Kon nag laqad jitumuna, wallaay sa dëgg-dëgg dikkal ngeen ñu furaada, mbir mu ngeen ñi way wéet, furaada mbir mu ngeen ñi way raflewu ci ñooñ, ci xalal, ci doom. Kama xalaqnaakum, comme nañ leen bindee woon, awala mar, njëlbeeni yoon. Ngeen juddu ci fàndaañu, ci raflewu, ci xaat. Wa taraktum, bàyyi ngeen, maa xawal naakum, lañ leen joxoon ci xalal, bàyyi ngeen ko waraa zuhurikum, si gannaaw yi seen gannaaw. Wa def na wax ngir yedd leen ne maa naraa gisuñu maakum ànd ak yéen sufahaakum, ñi leen ràmm mooy seen xiram yi ngeen waxoon. Allasina ñi nga xam ne saxantum wax ngeen ne annahum naka ñoom fiikum aji nekk lañ ci xeyoog seen ak jaamu. Surakaaw ñoom way bokkaal leen ñeel Yàlla. Laqad taqattaa dog na baynakum seen diggante la leen jokkale woon. Wa dalla sànku na xan ko walis leen maa kuntum la ngeen nekkoon tasomuna di neene da ngeen dañ leen ràmmu de, gisatu leen leen de, ñépp dem nañ. Inna Allaha naka Yàlla faaliqul habbi mooy aji xar pepp ci gàncax, wa nawaa mooy aji xar saal ci tàndarma. Yuxruju dana mu génnee alxaye luy dund minal mayti ci lu dee. Nit a ngi nii day dund ak njanaaw, Yàlla génne leen ci toqantal mën na yoog nen, muy lafun wa nasrun murattabun. Wa muxrijul mayti mooy aji génnee lu dee minal xay ci luy dund. Zalikum kookale seen xar boole ko génnee, Allahu mooy Yàlla. Fa anee tuufakuuna kaaw téef naka la leen ni wëlbateef walis gëm ko. Faaliqul isbaahi kooku moom Yàlla moomu mooy aji xar kenoog suba, moo koy xar muy maanaam fajarul kaasib. Wa jaa'ilul layli mooy aji def guddi sakanan muy waxtu noppalu. Wa shamsa moo def jant bi wal qamara ak weer wi, ñoom ñaar ñiy daw xusbaanan mbir mu ñu nekk di huutu hante. Yàlla def loola ngeen man cee xam tamit seen heure yi waxtu yi ci julli ak leneen lu dul moom. Zaalika loolu ñu tudd taqdirul asiisi mooy nattaleeg aji not ci nguuram. Alalimu koy xamaa kon ci mbindeefam yi. Wa huwa moom Yàlla allazi mooy buur ba nga xam ne lazi mooy buur jaala bind na lakum ñeexal leen an-nujuuma biddiw yi def na ko maanaam li tahtadoo ngir ngeen gindeeku bihaa ca biddiw ya fi xulumaatil barri ci lëndëm lëndëmi jéeri ji wal baxri ak maanaam géej gi bu ngeen nekkee ci tukki. Xadd fasal naa biral nañ aayaati aay yi li yi tegtale suñu kartan li qawmin ñeel nit ya'lamuuna ñooñ danañu settantal. Lii lépp ki ko def kenn rek la te moom kenn rek ko man mooy Yàlla. Moom mooma ala kulli haal moo xar pepp mu jóge ko ci gàncax, nga jël ko ji ko ci suuf si, Yàlla tooyal ko ci taw, mu jékki-jékki pell di màgg nekk ab gattax, dema dem ba nekk gub pal-pal. Dugub jooja nga joxe woon ca suuf feeñaat, nga joxoon Yàlla benn mu jox la 700. Ka masali habbatin nambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Moo xar saal mu génn ko ci tàndarma, nga ji ko mu nekk pell, nekk ay xob, nekk peer, dem ba meññi ba indi maanaam tamit ay tàndarma.
Ay doom yoo xam ne yu bëree bëri la. Moom kon loolu Yàlla rek moo ko man. Tàndarma juróom-ñaari étape la am, comme ni doomu aadama di dundee ci juróom-ñaari étape. Da ngaa juddu dib liir, dem ba ci kanam nga nekk ab xale, dem ba ci kanam nga nekk waxambaane, dem ba ci kanam nga nekk mbañ ruus, dem ba ci kanam nga nekk ab màgget, première âge ak deuxième âge, yooyu yëpp di la ñëwal. Yàlla moomu nag mi def lii, moom dong moo xeeyoo jàmm. Moom moomu tamit rek lañ war a topp. Kon Yàlla ngoog bu ne nag lim namm ci pepp bi mooy xam xoog saxiir ak fuul, lim namm ci nawaa bi muy saal mooy bu tooy ak lu mel ni maanaam arot bu ak musamas ak nabqu yëpp ci la bokk. Lii lépp nag ki ko def nag mooy Yàlla kese, moom kenn moo man loola. Su ko defee nag Yàlla moomu mooy fekk lu dee mu génne ci lu dund. Nen dee na mu génne ci ganaar, mëniw dee na mu génne ci nit. Mooy fekk tamit luy dund mu génne ci lu dee. Fekk du ganaar mi di dund mu génne ci nen, nit a ngi nii di dund mu génne ci toqantal ma ni. Luñ cay déggee, ku baax ba ñëpp yéem ca mbaaxam ga, Yàlla mën naa génnee ku bon ca moom. Wa muxrijul mayyiti minal hayy. Sa baay baax na, sa yaay baax na, nga gën du gën a xées. Yonentu Yàlla Aadama ku ko gën a baax, waaye terewul Yàlla génnee na moom Aadama ba muy kuy dund di ku baax, Yàlla génne na ku bon ku dee ci moom, muy Xaabil mi rayoon Haabil. Yonentu Yàlla Noox ku ko gën a baax, muy kuy dund ba mu nekkee xayu, Yàlla génne mayit ci moom, muy maanaam Kanaan. Demeet boo jëlee yonentu Yàlla Ibrahima mii ku ko gën a baax, kon moom de kuy dund la, Yàlla génnee ko ci ku dee. Bàyyi taxam booba ndeysaanam bokk ak baayam jaamukatu xiram la woon, kon kooka dee na. Demeet boo ko toppee ca noona ba lépp jeex. Kon waliyu jur la taxul nga nekk waliyu, boroom xam-xam jur la taxul nga nekk boroom xam-xam, ku baax jur la taxul nga baax. Xetax a ngi nii ci buy dong la bàyyeekoo te baaxut, kum taq nga dem sangu ji mbaa nga dem raxasu ji. Kon nag baax la taxut a baax, nit dana baax la te fekk baaxut. Tàndarma wax naa la juróom-ñaari étape la am, ñi ko daan tënkee taaba sabarata. Bi ki njëkk mooy taloo, benn bi mooy igrid, benn bi mooy balxu, benn bi mooy sëxu, benn bi mooy busru, benn bi mooy rutbu, benn bi mooy tamru. Balaa nekk tàndarma dana jaar ci étape yi yépp. Nit tamit foofu lay jaar, balaa nekk màgget bay kotootoot dana am étape yu muy jaar ba nekk loola. Kon lii Yàlla mooy ki ko man. Moo tax kon mu tofal ca ne Yàlla mooy faaliqul isbaahi, mooy xar kenoog suba, te mooy première leer gi, leer gi feeñ ci bëccëg bi, ci lëndëm gi, ci lëndëm guddi gi, mooy fajarul kaasib. Buñ demee ba ci kanam nag leer ga commencé matale matale gox ya, muy fajaru saadiq. Kooku nag Yàlla rek mooy ki ko man. Yow moomu def ko, xamoo fa mu denc lëndëm ga, ba mu indee lëndëm gi xamoo fa mu dencoon leer ga. Kon dëgg dëgg Yàlla rek a Yàlla. Lëndëm nag mooy jiitu, leer door a ñëw. Axrajakum min butuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an wa ja'ala lakumu sam'a door a ñëw wal absaara. Kon nag faaliqul isbaahi mooy aji xar kenoog suba. Wa jaa'ilu layli mooy aji def guddi sakanan muy waxtu noppalu ñeexal nit ñi. Wa shamsa moo def jant bi wal qamara ak weer wi, ñoom ñaar ñuy daw xusbaanan mbir mu ñuy huutu xante. Su ko defee tamit zalika loolu la ñuy tudd taqdirul asiisi, mooy nattaleeg aji not ci nguuram, al alimu kay xamaa kon. Wa huwa moom la si mooy buur ba nga xam ne jaala def na lakum ñeexal leen an-nujuuma biddiw ya li tahtadoo ngir ngeen gindeeku bihaa ca biddiw ya. Boo fii xulumaatil bari mbir mu ngeen nekk ci lëndëm jéer yi wal baxri géej yi. Soo tukkee rek nekk ci géej, boo toppee biddiw da nga gindeeku dem ci tefes. Boo tukkee nekk ci jéer yi, boo réeree topp biddiw mu yóbbu la ci dëkk. Kon xadd fasal naa biral nañ ayaati ay yu tegtale suñu kartan li qawmin ñeel nit ya'lamuuna dañ setantal. Wa huwa moom Yàlla allazi mooy buur ba nga xam ne anshaakum bind na leen min nafsin ci bakkan waahidatin bay benn muy suñu maam Aadama. Fa mustaqarun nag am na palaasu saxuwaay muy ruxumu yaay yi, wa mustawdaun ak palaasu dénkuwaay te mooy ndiggi baay yi.
Xadd fasal naa fa biral nañ aayaati aay yi tegtal kart nag Yàlla li qawmin ñeel nit yafqahuuna ñoo xam ne danañu dégg de. Kon suñ cosaan ñun ñëpp benn bakkan la muy Aadama, wax na ko ci yeneen i aaya. Yaa ayyuha naasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waahida. Nafsu waahidatu boobu nag ci la bind Xawaa. Xawaa ak suñ maam Aadama nag ci la bind ña ci des ñëpp. Léeg-léeg mu dénk la ci sa ndiggal baay, nga nekk la nga fa nekk di toqantal maniyu. Léeg-léeg mu jël toqantal maniyu ba dénk ko jigéen ci ruxumu yaayam. Moo tax mu tuddee ko mustaqar. Mustawda moom dénki wa dénk waaye du fay yàgg ñaareel. Mustaqar bi nag fa lay gën a yàgg. Moo tax mu def ko, mu jël mustaqar moomale ko ruxum, def mustawda, def ko muy tabaarakallaahu sulbu. Kon luy lépp ki ko man mooy kenn, mooy Yàlla, kooka mooy xeyoo jaamu. Ba tey mu tofal ca ne wa huwa moom Yàlla fi mooy buur ba nga xam ne ansala wàcce na mina samaay ci niir yi maa an taw. Mu def iltifaat ne fa axraj naa génnee nañ bihi ca ndox mooma nabaata kulli shay'in, gàncaxu lépp lëf, lépp luy sax rek di gàncax suufa ko ci suuf lay saxee, ndox a ko saxal. Fa axraj naa génne nañ minu ca gàncax googa lëf loo xam ne xadiran aji nëtëx la. Nuxru gi dañu génne lu nëtëx loola, dana ci génnee xabban pepp mutaraakiban bay aji rànkali ko mel ni ay gub. Waaye tamit wa nga yël waaw nga def ko fële mooy mubtada ma. Wa qinwaanun ay cëgg daaniyatun ay aji suuf, yoo aji suufe mooy jege suuf, nga xam ne dafa jege suuf lenn la rànkali ko. Moom de min taliha mi ngi tukkee koo ca mi na naxli, kon mi ngi tukkee koo ca tàndarma ja mooy xabar ja. Min taliha tukkee koo ca tuntur ya laa wax, moom badal la ci tal, badal la ci naxlu. Kon xinwaa di xinwaanun ji mubtada la. Mina naxli ji jaar jeeg majruur xagi luñ fi asfe nekk bërëb fa di xabaru xinwaan. Min taliha moom badal la ci naxli ji. Xinwaanun nag mooy jamoo xinwin. Mi ngi mel ni nga ne sinwin jamoo sinwaanun. Moom nag bu daafut mën naa xam lënt ci diggante moom ak musanna. Musanna sinwaani ngay wax. Buy jamoo ja takk seen nga ne sinwaani. Waaye nag bu daafee rek da ngay xasaf nuun gi, ñi xam ne kon jamoo, ñi xam ne musanna la. Ndax wa tusqatu nuunaani fil idaafa. Loolu nag bu baax rek loolu mooy nekk. Bu daafut timit te sa yeneen façon lixraab bi daf cay soppeeku. Xam nga jaa sinwaani su fekkee da nga caa namu ñaar, waaye nag boo ca namee mbooloo ki jam xoja takk siir ga, jaa sinwaanun ngay wax, raaytu sinwaanan, marartu bi sinwaanin. Waaye nag su fekkoon ne tey ca musanna ba la, da ngay wax ne jaa sinwaani, raaytu sinwayni, marartu bi sinwayni. Kon moom daal bu fekkee daafut te mu nekk ca waxtu rafaawa, boo moytuwut dana xam lënt ci diggante jamoo ja ak tasniya ja. Kon mi ngi noonu. Waaye bu daafee rek wala lixraab ba soppeeku jëm ci nasab mbaa ci jar, lënt dootu ci xamati. Da nga ne hazaani xinwaaka, mu jeex. Nga ne nag hazaani, nga ne haadihi xinwaanuka ca jamoo takk siir ja. Kon kii a ngoog, xinwaan a ngoog, jamoo xinwin. Yàlla tofal ca ne wa génne nañ jannaatin ay tool min a'naabin yu bàyyi ko ci raisin, wa zaytun ak olive, wa rumaan ak grenade, mustabihan mbir mu muy aji niroo ci ay xob, wa xayra mutashabihin duhut lu niroo tamit nag ci meññant. Unzuru xool leen yéen ñi may wax ak xool ak settantal ilaa samarihi jëm ci meññant ma, meññantum garab ga. Waaye tamit isaa asmara bu meññee. Wa xool leen ba tey ilaa yan'ihi, wa xool leen yan'ihi jëm ca ñoram ga bu ñoree. Inna fi zaalikum naka nekk na ci loola seen laayatin ay kaawteef yu tegtala kartan ak Yàlla ga li qawmin ñeel ñi yu'minuun dinañu gëm, ñoo ko mën a jariñoo. Waaye ànd ak lii lépp wa ja'aloo def nañ lillaahi ñeel Yàlla suraka way bokkaale, mooy mafoolam ñaareel mi. Su ko defee def nañ ko, nga bu la neexee nga daaf ko ne wa ja'aloo def nañ laay ñeel Yàlla suraka al jinni way bokkaale jinne.
Jël ay jinne di leen bokkaale Yàlla ci jaamu ñi jaamu xërëm. Wa xalaqahum, te fekk bind na leen moom Yàlla, ñoom ñi koy bokkaaleeg lam bind. Wa xaraqoo, créé nañ, mooy duut nañ, lawoo ñeel Yàlla bañ na doom yu góor, wa banaatin ak doom yu jigéen, di ko askane Yàlla bi xayri xelmin, ci lu dul benn xam. Tawsiix la. Boo jëlee tey lu mel ni musrikuuna yi ak musrikuuna arab yi ak yahuud yi ak nasaraan yi duñ benn. Boo jëlee tey lu mel ni musriku arab yi, dañuy askane Yàlla doom yu jigéen. Loolu jàng nga ko, idan xismatun diisa. Yahuud yi ak nasaraan yi di askane Yàlla doom ju góor. Moo tax mu def loolu, def ko muy tawsiya. Kon dañoo créer ay duut jëmee ko ca Yàlla te fekk dara amu ca. Jinne yi Yàlla bind leen, ñiy jaamu Yàlla comme ñoom ni ñuy jaamoo Yàlla, ñenn ña dem di jaamu far jinne ya. Jàpp ne lu am puissance rek wala mu raglu dañ koo war a jaamu. Moo tax ñi di jaamu ndox, jaamu jant, ñi di jaamu nag, ñi di jaamu safara, ñi di jaamu jinne, ñi di jaamu malaaka. Demeet yooyu yëpp réer rek la. Fekk na nag wa xalaqahum, Yàlla moo leen bind ñoom ñëpp. La ñuy bokkaale Yàllaa ko bind. Loolu xam nga ne ak riir mënu koo paase. Ñiy duutal Yàlla nag di ko askanee doom yu góor ak doom yu jigéen, mu dellu ca yahuud ya ak nasaraan yi doom yu góor, mushrikuuna ya doom yu jigéen, dañuy askane Yàlla. Yàlla tofal ca ne subhaanahu, tudd na ma ak sellam. Wa taala, jomb na, amma yasifuuna, walis liñ koy melal. Koo xam ne badii'u samaawaati, moo créé juróom-ñaari asamaan yi xul ko fen, wal ard, bind juróom-ñaari suuf yi xul ko fen. Anee yakun, naka lay nekkee, lahu di ko ñeel, waladun doom, walam takun te nekkul, lahu di ko ñeel, saahibatun soxna. Ko amut soxna fooy jëlee doom? Wa xalaqa, bind na, kulla shay'in lépp lëf, wa huwa moom alimun xamaa ko la bi kulli shay'in ci lépp lëf. Zaalikum kooku la seen Allahu mooy Yàlla, rabbukum mooy seen borom. Laa ilaaha amul benn buur illaa huwa ndere moom. Xaaliqu kulli shay'in mooy ki bind lépp lëf. Fa'buduhu, wéetal leen ko. Wa huwa moom wa dégg nga wakiilun mooy aji wattu alaa kulli shay'in ci lépp lëf de. Lii yëpp Yàllaa ko melloo, nañ ko ko melalal. Yàllaa ko xeeyoo, nañ ko ko xeeyoo xal te jaamu ko, wéetal ko. Aaya ji tofu ci laa tudrikuhul absaaru wa huwa yudrikul absaara. Mufassiruuna yi wax nañ ca lu bari. Aaya la joo xam ne dafay dàq ne Yàlla bët mënut koo peeg, ndax loo peeg dafay mel ni xam nga fi mu tàmbalee ak fi mu xem. Idraak bi la Yàlla dàq. Idraak nag ak ru'yatu duñ benn. Ru'yatu ak idraak duñ benn. Doontele idraak mi ngi bàyyi ko ci ru'yatu. Man ngaa def ru'yatu ba jëlee ca idraak. Waaye nag ànd ak loolu lépp nag, Yàlla moom idraak bi la dàq ne dara mënu koo peeg. Peeg ko ba xam dëgg dëggam kenn mënu ko. Du ci àdduna, du ci àllaaxira. Waaye gis gi nag moom dàqut ko, gis gi am na. Gis gi Alquran saxal na ko, danañ gis Yàlla ci aljaana bu ñu fa duggee ëllëg. Wuteeg mu'tasiliina yi, dañ koo dàq, dañ mënuñ ko, duñ ko gis foofa, ñoom dañoo réer. Ànd ak loolu Yàlla saxal na gis ga ci aljana, wax na ko wujuhun yawma idin naadiratun ila rabbiha naadira. Kon buñ duggee aljana dañ gis Yàlla. Su ko defee tamit beneen bi waxaat na ko kallaa innahum an rabbihim yawma idin la mahjubuuna. Shaafi'i yu ne Yàlla kay bu xiiree xéeféer yi ngir seen ak mooy seen ak kéeféer ga ne du gis Yàlla, kon saxalal na gis ga way topp ña ci seen ngëm ga. Moo tax bañ ko laajee Maalik dafa defe ne maanaam jullit ñi buñ gisut Yàlla yawmal qiyaam, kon ñoom duñ ay du jar ñiy ayibal xéeféer yi ci kiiraay. Kon day tekki ne danañ ko gis ca aljana. Beneen aaya ji ko saxal tamit, Alquran wax ne lillazina ahsanul xusna wa ziyaadatun, ziyaada jooju mooy buuñaa. Yow kay boo jaamoo Yàlla, Yàlla dimbale la ba dugal la aljana, wàccoon na ak yow. Bu na wanee boppam nag dafa laa buuñaa, waaye nag buuñaa ak Yàlla moo gën fayam, moo dàq fayam. Gis Yàlla dàq dugg aljana. Yii yëpp ay aayaat la yuy tekki ne dañ ko gis ëllëg ca aljana.
Xadis yi koy tegtali ci sunna bëri na. Jaabir, xadisu Jaabir ibn Abdallah bokk na ca, mu ne benn bis dañ doon xool weer wi, weer wee feeñ, ñi koy xool ci laylatal badri, weer wi xam 14 fan, leer naññ, ni koy xool. Bu ko defee nag yonentu bi ne yéen a ngi gis weer wi jàkkaarloog moom. Ñu ne ko ah kay. Mu ne nii ngeen gisee weer wi, bu ngeen duggee aljaana ëllëg da ngeen ko gisee Yàlla. Kon hadis boobu day tekki ne buñ duggee aljaana dañ gis Yàlla. Moo tax mu ne kunna inda rasulillahi fa nanzuru ila alqamari laylatal badri wa qaala innakum sa tarawna rabbakum iyaanan kama tarawna hadha alqamar. Lii yonent bi wax na ko, laa tudaamuuna fi ru'yatihi fa in istata'tum alla tuxlabu an salaati qabla tuluuci shamsi wa qabla gurubiha fafaalu, summa qaraa wa sabbih bi hamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla algurubi. Axrajahu Buxaari yoog Muslim, jëlee ko ci xadiisu Abi Hurayra ba. Ñi beneen bi ci tegu tamit, ay nit ñëw nañ ne yow yonent bi, ndax dañ gis Yàlla yowmal qiyaam? Yaa rasulallahi, hal nara rabbana yowmal qiyaam? Qaala rasulullahi, hal tudaamuuna fil qamari laylatal badri? Qaalu laa yaa rasulallah. Hal tudaaruuna fi shamsi laysa duunaha saxaabun? Qaalu laa yaa rasulallah. Qaala fa innakum tarawnahu. Axrajahu Abu Daawuda wa axrajahu Tirmisiyu. Loolu kon hadis la boo xam ne bu leer la. Mu ne ñoom dañoo ñëw ci yonent bi ndax nga gis Yàlla yowmal qiyaam. Yonent bi ne ndax yéen a ngi gis weer wi, da ngeen ko gis bu xamee 14 fan, kenn du ca xatal kenn. Ñu ne ko déedéet. Yéen a ngi gis jant bi bu xamul benn niir? Ñu ne ko waaw. Mu ne nag da ngeen gis seen borom ëllëg bu ngeen duggee aljana. Kon lii ay ahadis la yuy tekki ne danañ gis Yàlla. Ulamaawu sunna yi d'accord nañ ci buñ duggee aljana. Mu'tasili yi nay dong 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 ñoom ñoo ñu ko weddi ngir ak gàtt xel. Loolu kon gàtt xel rek a tax. Moo tax aaya ji dàqut gis gi, waaye nag dafay dàq peeg gi. Peeg ak gis duñ benn. Peeg mooy loo xam ne nga koo gis ba pare, xam fi mu dooree, xam fi mu xem, lépp yaa ngi ko cadré ni nga ko ni caméraman bi di cadré nit ki ba bëgg la mu war a génn yépp mu xam ko. Kooku la Yàllay dàq, mooy idraak. Moom nga déggoon nit yonent Yàlla Muusaa ya waxoon ne ko innaa la mudrakuna, te pourtant ñu ngi leen doon gis. Loolu dàqul gis ga, gis ga xamoon na. Nit ñi, nit yonent Yàlla Muusaa yi gis nañ nit yi Firawna fi, nit yi Firawna gis nañ leen, waaye dafa ne danañ ñu peeg jot ñu, innaa la mudrakuna. Qaala kallaa inna ma'i rabbi. Moo tax aaya ji boo ko jàngee ci balaaxa ak ci misaan dafay nekk raful ijaab al kulli yi. Raful ijaabul kulli yi nag ci balaaxa salbul jus yi lay doon. Boo koy firi dafa mel ni dafa ne laa tudrikuhu baadul absaar, lenn ci gis yi duñ ko gis, lenn ci bët yi duñ ko gis. Lenn ci bët yooya nag mooy bëti xéeféer yi, duñ ko gis de, duñ ko gis de buñ demee aljaana ëllëg. Moo tax kon faw nga xàmmee ñaar yi, maanaam salbul umum ak umumu salbi duñ benn. Salbul umum kooku dana ca dana mën na koo wutu ay jus iya, waaye na umumu salbi moom dara desu ca, dara munu ca setti dara. Kon kii dafa nekk maanaam dafa nekk salbul umum, waaye nekkul umumu salbi. Kon aaya ji loolu lay tekki, loolu lay tekki. Su ko defee kon nag moo tax sama borom ne laa tudrikuhu, du ko peeg. Moom suñ borom subhaanahu wa taala du ko peeg al absaaru gis yi, waaye kay wa huwa moom yudriku mooy peeg absaara gis yi. Lu tax gis yi mënuñ koo peeg? Mu ne huwa moom latiifu ku ñëwenti la ci ay soppeem, xabiiru ku dañ kumpa la. Xadd jaakum, sa dëgg-dëgg dikkal na leen basairu ay lay min rabbikum yu bàyyi ko seen borom. Fa man képp koo xam ne absara gëm na, fa ngëmam, fa payooru ngëmam nga li nafsi ñeel na boppam. Wa man képp koo xam ne amiya sànku na, fa mbugalam sànkoom nga alayha dana ca bakkanam. Wa ma ana déet man yonantu bi bi xafiisin may kuy fuglu alaykum ci yéen, man waaraate moom waral waar naa leen. Wa kazalika naka noonu ñu bire leeralee lii ñu tudd nu sarifu la ñuy leeralee, la ñuy biralee ayaati aaya yi ngir ñu mën a xalam. Wa kazalika naka noonu ñu biralee li ñu tudd nu sarrifu la ñuy biralee ayaati kaawteefu Yàlla yi tegtale kennam ngir ñi mën a xalam. Wala yaqooloo ngir ñi wax ñoom xéeféer yi Màkka yi, Ca mujj ak mbir ma ne yow darasta, jàng nga, am na ñu jàng darasta. Yow de dangaa jàng, yow dangaa jàng. Mooy na yow ahlu kitaab dañuy wax loo ne ko yow dangaa jàng téere yi. Wali nu bayyinahu, ngir ñu bëri li qawmin ñeel nit ya'lamuuna danañu xam. Yow daal ittabi, toppal maa la nga xam ne uuhiya ilayka jëm ci yow mi rek bàyyi ko seen borom. Te loola mooy alquran. Te lam wax mooy laa ilaaha benn buur illaa huwa rek moom. Wa a'rid, na nga dëddu an du mooyu anil musrikiina walis way bokkaale yi. Walaw saa bu sooboon laahu yàlla maa asrakoo duñ bokkaale, ñëpp wéetal yàlla. Wa maa ja'alnaaka defuñu la xafiisan ngay aji fuglu alayhim ci ñoom, defuñu la nga wattu leen. Wa maa anta déet yow bi wakiilin ngay aji wattu alayhim ci ñoom. Defuñ la ñi aji fuglu ci ñoom, wattuwuñ la, wattuwoo leen. Loolu rek la bëgg a wax. Waaye boo déggee ñu ne ko darasta, dañ daan tuumaal yonantu bi ne dafa amoon ñaar ñu ko doon jàngal. Kenn ka tudd Jabru, kenn ka tudd Yasaar. Te ñoom ay nasaraan lañu woon sax di, te ñoom sax dégguñu arab bi. Xam nga ne loola kon xëy nañ seen bopp foofa rek la dof xeme. Ku jàngut arab xamoo dara. Boo doon ki dégg arab, arab la dégg. Waaye yow boo ko doon jàngal da ngeen di làppatoo, ku fa nekk di leen làppatoo nag, ku fekkee loola. Kon nag yàlla xëy na leen ci lu bëree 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 bëri ci lu mel noona. Kon nga xam ne daal alquran wax yu la gu yàlla wax yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag amul kenn ku ñëw ci moom di ko ko jàngal comme ñoom niñ koy tuumaalee ne ñaar ñooñu ma wax ñoo ko doon jàngal, Jabru ak Yasaar. Ñoo xamee ne ni ndeysaan dañoo gëmoon yonentu bi, yonentu bi daan dem di leen fréquenté. Te ñoom jàngoon nañ téere yu njëkk ya. Bu mbir ma méttee rek ñi defal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko muñal, lii dal la daloon na sa gaaya jiitu woon de, nangam ak nangam, muñal de. Su ko defee nag yonentu bi di muñ. Ñoom ñu ne ñoom ñoo jàngal yonentu bi li muy wax nii ci alquran. Da koo jël pare ay darsu. Loolu xam nga gàtt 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 xel xel rek la. Kon nag ñu ne ko dañ ko naan innaka tataallamu hadihi al axbaar minhuma. Loolu dangaa jàng xibaar yi ci ñoom. Summa taqra'u alayna ala zaamin annaha min indillah. Yow kat buñ la ko waxalee nga ñëw jàngal ñu ko, di ko jàng ci ñun naan ci yàlla la baxee ko. Yàlla xataf ci ne wali nubayyinahu li qawmin ya'lamuna. Waaye yow lu mën a xam, ittabi ma uhiya ilayka min rabbika laa ilaha illa huwa anil musrikina. Te nag nga noppal sa bopp te xam ne bu neexoon walaw saa laahu ma ashraku walaw saa rabbuka la amana man fil ardi walaw saa laahu la jamaahum alal huda. Kon nag mbir yi ci yàlla la ne, mooy seet ka ko neex ci li ko neex. Soo yeboo rek nga jotal liñ la wax te yow noppalu ci. Aaya ji tofu ci wala tasubu lazina yad'una min dunillahi fa yasubullaha adwan bi xayri ilmin. Dafa wàcc ci waa Màkka yi. Ñu ne nag lii sababu nusool bi mooy rek ba yonentu bi yàlla wàccee ci moom ne antum wa ma taabuduuna min dunillahi xasabu jahannama antum laha waaridun. Dañoo bëril nag booba nag jullit ñi dañoo bëri commencé nag di ŋàññi xiram yi. Comme safara lañ jëm rek, ñu leen di saaga, ñi saaga xiram yi rek. Musrikuuna ya kuréelu def ab kuréel, ñoom tamit di saaga yàlla. Jàpp ne muslimiin yi ñoo saaga seen yàlla yi, ñoom tamit ñu saaga seen yàlla ji. Lii moo tax kon nit ku fonk kilifaam du saaga kilifaay jàmbur. Kilifaak jàmbur ga lu mu xeesi xees, bàyyi ko ak xeesam ga rek ak ka ko tànn. Waaye boo ko ayibalee xas ko, mu xas sa kilifa. Nga dégg loo warta dégg. Nit ku bëgg baayam mbaa mu bëgg yaayam du saaga yaay jàmbur mbaa baayu jàmbur. Yonent bi dafa daan wax ne bokk na ci bàkkaar yi gën a mag nit kuy saaga baayam mbaa yaayam. Saxaaba yi ne ko nit dana bon bay saaga yaayam ak baayam? Mu ne ah kay. Mu ne ko mooy mu saaga baayu jàmbur rek mbaa yaay jàmbur, mu fayu ci moom. Waaye ndeke sax la mu waxoon dëgg la, nit dana dem mbon xegg na ci suñ jamono ji ba nit di saaga baayam ak yaayam. Kenn gis nit ñi fuñ jëm kenn xamu ko. Kon looloo taxoon yàlla nag artu leen ca loola.
Beneen riwaaya bi dañ ne Abu Taalib ba ko dee dikkalee, waa Qurayshin dañoo ñëw ne nañ dem ci suñ góor gi, ñu digal ko ne ko daal na wax doomi mbokkam mi mu bàyyi suñ yàlla yi muy saboote, su ko bàyyiwut kat danañ dal ci kawam. Ñoom Abu Sufyaan, Abu Jahl, Nadir ibnu Haris, Umayyatu ibnu Xalaf, ñëpp départ, Ubay ibnu Xalaf, Uqbatu ibnu Abi Muayt, Omar ibnu al-Aasi, Aswad ibnu Abil Buxtari, ñëw ci Abu Talib ne ko: yow Abu Talib, yaay suñ mag te yaay suñu sang. Muhammad dëgg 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 lor nañu, di saaga, di wax lu ñaaw suñu yàlla yi. Nitam ñi tamit ñu ngi ca loola. Tere ko nag mu bàyyi loola. Yonentu bi nag Abu Talib xoo ko, mu ne ko: yow suma baay, fekk dafa ne ko sa nit ñi kat ñëwoon nañ fi di tawat say mbir. Mu ne ko: saay waay, yow suma baay, bu ñu jëloon jant bi teg ko ci sama ndeyjoor, weer wi sama càmmooñ, ñi may lakk li may wax dama ci continuer waaye duma ci arrière. Loolu moom dama bëgg mu leer la naññ rek. Ñoom tamit nag ñu ngi jugu ne bu Abu Talib génnee àdduna rek ñu dal ci kawam, faagaagal ko benn yoon, waaye xamuñ ne yàllaa koy wattu. Abu Talib daf cee nekkoon mbubb rek, waaye si sowetaasu mbubb ma moo doon yàlla. Moo tax yàlla ne wala tasubbu, bu leen ŋàññi, bu leen saaga la si na ña nga xam ne la si na la nga xam ne yad'uuna, ña ngi leen di jaamu min doon laay walis yàlla ci ay xiram. Su ngeen ko defee fa yasubbu, sabab soosu ñoom danañu ŋàññi laaha yàlla adduwan ci jalgati, bi xayri ilmin, ci lu duhut xam. Kazalika, naka noonu ñi taaralee gaa yi ca lañ ne zayañ naa lañ taaralee, mooy rafetalee li kulli ummatin, ñeel bépp xeet, amalahum, seen jëf ya, mu bon ak mu baax. Waaye nag suma marji'uhum, topp seen ak delluwaay, ilaa rabbihim, seen borom bu àllaaxira. Buñ cee heggee nag, fa yunabbihum, dana mu solo leen, bi maa kaanu, lañ ne ko yamoon di ko jëf de, te dana leen ko fay. Wa aqsamoo, gëñ na ñoom xéeféeri Màkka yi, billaahi, ci yàlla, jahda aymaanihim, dayob seen ngëm, dayob seen ak ngëñ, ne la in jaathum, wallaay su fekkee dikkal na leen ayatun, kaawteef gi ñuy fàggu ci yonantu bi, comme nam ko defee woon Muusaa ak xet wa, Saalihu gëlëm ga. Kon de ñoom ñoo gëñ ne la yu'minuna, danañu gëm, bihaa, ca kaawteef ga. Xul, waxal yow yonantu bi ne innamal ayat, ndaal ndaka wàcc kaawteef, waxtu waag na muy wàccee, indi laay nekk na fa yàlla de, bu ko neexee rek moo koy wàccee. Wa maa yus'irukum, xamalul leen loolu nag, yéen nag xamu leen loolu ne annaha naka moom iza jaat, bu dikkee tamit, laa yu'minuuna, ñoom duñ gëm de. Loolu maa la koy xamal, waaye ñoom xamuñ loolu. Li ñuy fàggu ci ay kaawteef, wallaahi su ma wàccee woon kaawteef lu mu gën a gën a rëyee, du tax ñi gëm mukk, man yàlla ma kaste seen xol ya. Waaye nag dégg nga, wa maa yus'irukum istifham la, mubtada la. Wa maa yus'irukum, xamalul leen jumla ji, jumla ji moo nekkee barabu rafaati mubtada. Boo jëlee fi'il ji ak faa'il ji, su ko defee nag mu ne nag moom xamalul leen ne, xamalul leen yéen jullit ñi ne bu kaawteef yi ñëwee tamit ñoom duñ gëm. Ñu leen loolu yéen xamulu leen ko, moom yàlla moo ko xam, waaye loolu jiitu na ci xam-xamam bu jiitu. Moo tax mu ne wa maa yus'irukum, xamalul leen ni annahaa nag moom izaa jaar bu dikkee laay moom duñ gëm. Loolu moom yàllaa ko xam, waaye xamalul leen ko. Kon nag luñ mën da fàggu ci yow ak luñ mën a gëm dañuy kàcc. Soo wàccee woon jant bi, wàccee weer wi, te yooyu def nga ko, lu tax tamit ñi gëm la? Kaawteef mënta paase alquran, wan nga leen ko. Kaawteef mënta paase sa jëmm ji, kaawteef mënta paase ni nga mel, waaye ànd ak loolu lépp gisuñu ko. Kon nag li wér taxóor daal, wa nuqallibu afidatuhum moo ci deku. Moo tax mu ne wa nuqallibu, danañu wëlbati, afidatuhum, seen xol ya, walis gëm, wa absaaruhum, ak seen gis ya, walis ñi gis dëgg ba mën koo gëm. Kama lam yu'minu, kam na nga xamee ne gëmuñ, bihi, ci liñ wàccee, awala mar, ci njëlbeenu yoon. Wa nasarum, danañu bàyyi leen, yaamahoona, ñuy dengi dengi, fii tuxyaanihim, ci seen ak sànkute ga de. Waaw, lañ njëkkoon a wàccee ci ay kaawteef, ni mu bëree ak ni mu rëyee, gëmuñu. Su ma wàccee xaatee tamit duñ gëm. Loolu moom boo xeboo nga xam ko yow yonantu bi sallallahu alayhi wasallam rek. Li ñuy wax yëpp ay kàcc dong la. Loolu na nga ci bàyyi xel.